Diiney lislaam ci mat gum mat sëkk taxoon sunu Boroom di wax naan: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Amut lenn luy taxaw ci kaw suuf te amut lum ca mën a wax jaam bi. Ci nos gi muy nos ba nos luy pas-pas ak lu koy firndeel ci ay jëf, daf caa nosaale yoo xam ne moom yu mu fonk la, nos bu mu fonk, muy ab jëflante diggante nit ñi, kenn ku nekk ak moroomam, ana nu mu war a séqe ak moom. Su weesoo dem ci boroom kër, digganteem ak këram, ñam ca séqal, nu mu koy séqe ak ñoom, dem ci ab quartier, dem ci village, ba ci dëkk bi gën a mag, muy dem di dem ba ñuy tudd koo xam ne ñooña ñépp moom la ñuy déglu. Su boobaa nag, lislaam am na lu mu tëral loo xam ne kuñ jëflanteel te waruñoo jëflanteeg yow noona, neexu la, mënoo ca dara, am na bat bu mu teg fële boo xam ne ki néew doole ak ki am doole ñoom ñépp war nañ ko mën a yaakaar ci bu fekkee dañ laa tooñ te mënoo fayal sa bopp te waroo fayal sa bopp. Loolu la ñuy tuddee yoon. Yoon mooy al adaala, al adlu. Al adlu moomu nag, buñ ko tuddee, xel dana dem ci ay atte, waaye weesu na ay atte, weesu na ay atte. Maanaam nit tooñanteeg moroom rek ñu yóbbu ko ci li ñuy wax yoon. Ku ne xam ne ne yoon lu am la, waaye la cay nux nuxi ci ab xol mooy na ca ka cay jaar di jaare. Loolu la tax ñuy wax yoon. Bu ñu ko joxoñee rek, joxoñuñ yoon ci boppam, waaye ka ca doon jaar, yoon wam ca jaare. Bu ñu koy leeral nag, yoon mooy lan? Mooy daal batt boo xam ne bii ku dem boo bu sag ay ñëwee mu jox la nga nàmp. Minute ya nga war a nàmp, doo ko ëppal, doo ko yéesal. Boo ko sexee te nàmpoo, yaa ko xala yëg, waaye moom bu minute yi jeex mu jël batt ba jox ko keneen, du yéesal, du ëppal. Loolu moo tudd yoon ci baat bi. Muy melokaan woo xam ne nag melokaan wu yoon war a am, suñu Borom daf koo fonk ba boole ko ci ay melokaanam. Kuy tudd, kuy lim asmaullahi alxusna, dana ko ca limaale. Mooy koo xam ne lenn lu ca nekk nam ko tërale, ku ca jaar doo jàppanteeg sa moroom téere baat. Mu mel ne suñ tuddee yoon, xel dana dem ci yu bare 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 bare, waaye li nit ñi gën a dem rek mooy atte yi. Waaye bokk yi, su fekkee yoon moom moo tëral ne yéen ñii, yéen bu leen neexee doxe ci nii, ñaa ñoom suñuñ caa doxe nen lu dul na la neex ñii rek, su boobaa nit mën naa jóg di jaar fu mu warut a jaar. Loola la ca gën a ràññi ko mooy yi nga xam ne Yàlla daf koo def ci biir suuf si, nga xam ne ñii ñëw ñépp, ñun ñii ñëw teew, fa la ko sunuy maam fekkoon, doonte xamuñu ko woon. Yàlla fàggul ko fi ay sëti sëtaata ki sëtër ci ca kanam a kanam a kanam. Ci misaal rek, suñ ca joxee ab cër, ab lim boo xam ne ñoo ca gën a yey ña ca des, su boobaa yoon a ngi taxaw, waaye nañ ca doxe moo indi dang daay ga. Moo ne déggees na fi ba tàyyi it, bu dee ci àtte yi lañ jëm si, wax ak nit rek mu ne la danaa la tëj, te moo ne moom bokkut ci ñi war a tëj. Xawma nag nu muy def ba man ko, waaye gisees na ko ba tàyyi te lam waxoon day wér. Wala koo xam ne daa tooñ, dañ koo tooñ, kon daa tooñ moom, daa am kum tooñ ba noppi wëlbatiku ne ko: "Yow kat da nga xam ne du ma sa moroom, danaa la làq jant bi." Loolu it xawma nu muy def ba man ko, waaye léeg-léeg it ñu gis ko. Wala ñaar defandoo lenn, ñu ne ciix kenn ka, bàyyi fi ka ca des, du moyu ko, mel ni ku ko gisut. Loolu it bu dëkkut, bari na lu mën a am loo xam ne nattu suñu Borom lay doon. Ndax xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu gudd la, lu mel ni ab xutba la ko defoon. Ndax ci li ñu tuddee ghazwatul fath, dafa am jigéen joo xam ne daa sàccoon.
Loo xam ne ku ko sàcc dañoo war a dog loxoom. Xëy na mu am ay xame ca biir mbooloo ma. Am na ko daal, am na ci daal ku ñu daan wax Usaamatu bnu Zayd. Soxna sa jàmbat ko mbiram. Moom Usaama mooy mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko jigéen ji dañoo bëggoon ku ko yërëm, di ko ñaanalu njëkk daal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw Usaama, yow loo ma yabe ci suñ waxin ba fekk loo xam ne Yàlla ko rëdd mu ne wét, assaariqu wala wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Nga bëgg ca lan? Bëgg ma caa wax loolu lan ginnaaw bu Yàlla waxee tëral lim tëral ñëpp xam ko. Mu ne ko maa ngi lay jégglu te ñaan nga jégglu ma Yàlla di tuub ci kanamam mu jéggal ma, dama juum. Yonent bi ne ko mi ngi waat ci Yàlla. Xanaa lu yonent bi di waat, koo xam ne du waxe bakkanam mukk te lu mu wax dëgg la, fañ toll lay waxee ak ñoom. Am na ñooñ booy wax te waatoo duñ ko gëm. Mu ne ko Fatima mii de ma jur, bu defoon lii daw si def ma dagg loxoom bi. Kooka nag bokk yi ba yoon amee moo ci na ñàcc teg ca tànkam te du geesu. Su ko defee kon faaw ñu delloosiwaat lenn lu nekk ña ko bokk, kenn ku nekk ñu jox la ci sab cër ba nga xam ne sa wàlla ngi ci daa ak segut ci yow, gëm loola ko. Waaye su fekkee yow dem nga ba naagu ci ne lii ñu séddale mënoo cee am, jëfandikoo léebu woowu nga xam ne tasaaroo woon na bu yàggutoo ci ne ñetta ngi nii ñoo xam ne kii daa dem ci réew mais kii dem ca meneen réew, kenn ki ñëw Sénégal. Nee na réew mi ba fa demee dañ naan la demal andil ma say këyit ma xool ko xam fi nga jaar. Moom diplôme rek la gëm, xamul ku ko mën a ku ko mënut, waaye ku yor këyit yi la gëm. Mu dem ci meneen réew ñu ne ko demal loo mën a def, lan nga man. Gis nga mbokk yi xam ko man ko moo ko gën a wóor. Kooku ne ko ana loo mën a defar, bu nee nangam la, ñu ne ko defal ñu xool ba lañ laa jox. Nee na ñaari réew yi moom noonu la ñuy doxe, kii naan ana say këyit, kii naan loo man. Waaye nee na bi mu ñëwee ci suñu réew mii nag moom laaju ñu la kay di laaj muy ay këyit, laaju ñu loo man, dañ naan la ku la booleeg man. Ku la booleeg man nag ca la yoon tàmbalee wàcc, ña cay dox ca lañ tàmbalee wàcc yoon wa, ndax fas na ko yéenee sédd cër boo xam ne du ko sédd kam fa taseel te kenn boolewu ko ak moom. Moo ne sëñ bu mag bi firi na aayab alxuraan bii nga xam ne ñu bari seen alluwa soriwut, waaye jàng nañ ko jàngaat ko. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Aaya boobu day wax lu mel ne am njaay naan aw xur wu xóot wu metti. Am na ñu say dem ëllëg, ñu ne ñoom mooy ñi nga xam ne bu ñuy jëflanteeg yow ci wàllu liggéey, bu dee jaay ak jënd, boobu moom lañ ko mën a xam ba léegi mi ngi am. Bu ñuy jënd ci yow dañuy fexe ba bala moo daanu jëlub diir, waaye bu ñu lay jaay dañuy fexe ba mu gaaw a daanu. Bu ñuy fexe ba muy yeex a daanu la cay topp dañ koy sàcc ci yow, waaye bu ñu lay peesale dañuy sàcc la ca waroon a tege mu féetewaat ci ñoom. Aaya ba nag laaj ne waaw, alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun, mbaadu ñooñu dañoo jàpp ne ëllëg si bi duñ dekkiwaat taxaw ci kanam suñu borom. Moo tax sëñ bu mag bi ne ku bëgg a teg sa tànk ci yoon da ngay jëfandikoo yaari bayit yi. Da ngay fexe ba kenn ku nekk la mu war a am nga jox ko ko, boole ko yéene ko ko nag. Bul ko ko jox ci kaw suñu ma la ko bañ a jox rek, waaye da nga koy wan yéene ju mat sëkk ci ne lii su ma la sañoon jox lu ko ëpp jox la ko. Irham uxay jamia alxalqi kullihimu wanzur ilayhim bi ayni lutfi walshafaqa waqir kabirahumu warham sagirahumu wa raaci fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Kenn ku ci nekk bu ñëwee taxaw ci sa kanam Te yaakaar ne yoon moom mooy batt bi ñépp war a nàmpe rikk. Soo ko xoolee muy gone, jàppal ne yaway baayam. Loolu teg ci sa loxol doom, bul ko teg ci loxob kooki. Su fekkee xool nga ko mu tolloog sa wayjur wala sa mag, xoole ko. Su fekkee yéen a maase, nga jàppe ko ni kat loo bëggut ku la ko def, bul ko def sa moroom. Loolu sax génn na ko cadre nit ñi, waaye daf ne lépp lu Yàlla bind daal, xool ci Yàlla mi ko bind rek. Boo ca xool Yàlla mi ko bind, doo ca juum. Su ko defee nag kon, bett nit ci këram, fas ko yéene yongu, yongu ko mooy faat ko. Yàlla na Yàlla jéggal ñim jot a jaar ci seeni loxo teñ tuub. Amul lenn lu nit di def ci kaw suuf loo xam ne bu ko tuubee Yàlla dëgg ko jéggal. Tuub ga nag mooy rëccu ko te fas yéene duutu ca dellu mukk. Waaye romb nit it jël lam yoroon, mu wax wax, amut pexe, mu jooy ne bàyyi na la ak Yàlla, bàyyi na la ak koo xam ne kii doo ko rëcc mukk. Waaye it léeg-léeg mu am kooko wane sañ-sañ bu rëy ci ne fu leen neex dem leen, man fu ngeen ma yóbbu fa laa leen di bàyyi. Te moo ne léeg-léeg xaw ma nu muy demee nag, waaye léeg-léeg it mu amee noona. Su boobaa nag faw Yàlla daf ñuy teg natt boo xam ne duñ xam lu mu doon. Ndax xutba boobu ma doon wax moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba marax jotee mu jóg taxaw rek tàmbali ni muy xutba ne: xanaa xamu leen ne la alagoon ñi leen jiitu woon mooy ñoom dañoo tëraloon yoon ba mu àgg ca dëkk ba, waaye nag daawuñ ca dox, ca teggi wa lañ daan jaar. Bokk yi, léeg-léeg nga dégg nga dugg ci oto mu jaar ci yoon wu xaw a bari ay pax, neexut na mu war a neexe daal, nga dégg ci oto bi ku ne tee nga jaar ci tegg yi moo gën a neex, moo gën a neex, waaye tegg yi fu mu jëm léeg-léeg mu soreek tëli bi lool de, ba nga naan mbaadu dañoo far bàyyi yoon wa ñu waroon a jaar. Léeg-léeg mu dal aw nit, yomb naa xam. Yonent bi nag ne leen ñooñu dañoo tegge woon seen yoon, seen tànk ci yoon. Nañ ko doon defee mooy ku fab lum moomul wala mu tooñ tooñ gu wér ba ñépp xam ko te bokk ci yax sàngam, ñu nës nësal naxasaayal ba mu doxe fa réer ne mër, kenn dutu am trace, dutu am jeexit. Waaye ñenn ñi nag buñ nee cas ganaar, ganaarus jàmbur te joxu leen ko sax, ñu ne ko raw fàtte ko fa, mën na faa faatoo. Ca la doon. Amma baad, fa innama ahlaka annaasa qablakum annahum kaanu ida saraqa fihim alsharifu tarakuuhu, wa ida saraqa fihim aldaifu aqaamu alayhi alxadd. Walladi nafsu Muhammadin biyadihi, law anna Fatimata binta Muhammad saraqat la qataatu yadaha. Ca saasa mu ne ana jigéen joojee doon ñaan njekk ci li Yàlla tëral ba noppi? Mu ñëwal boppam ne maa ngi, mu ngi nii. Mu ne dagg leen loxo bi, ñu dagg ko. Waaye ana lum jural jigéen jooja? Aïchatu radiyallahu anha nee na lam ko jural mooy tuub gu wér, jublu ci suñu Boroom, kenn dutu ko teg bët ndax kersa gum am ak kuuñam boobee. Waaye nag saa bu amatee yitte, xelam dina ci sàcc, waaye day ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa am yitte sàngam, Yonent bi fajal ko ko, mu delluwaat ba ni mu amee boroom kër. Kon bokk yi, réew moo xam ne ku ma booleeg yow moo fa nekk, yoon ne fa, yoon na fa ne léng nekkal fa ñépp ci fànn gu nekk, moo xam muy luñ bokk wala loo xam ne nit ki moo ko moom, ñu xañ ko ko te amut fu mu jëm. Li ma wax nii ci ne ku ma booleeg yow, am nañu jàng, jàng, jàng ba mën a yor lu nekk, waaye ñoom sax dañ koy wax, dañ naan ñaanal ma, damay déposé ji barab sàngam. Ah, yow li nga yor, ku ko yor lu muy sonnati? Mu ne foofa faaw nga am fa loxo bu gudd door a mën a sotti. Loolu nag su dëkkut, fitna ji ñu Yàllay teg mooy lii rek, kenn xamul kañ lay aye fi ne ci ñooñu noonu. Waaye ñi ngi leen di ñaan nag, ñi nga xam ne suñu ati doom lañ yore, ñu wàññiku, ñi nga xam ne ati rakk lañ yor, ñu dëpp.
Man giñ koy man lu tuuti la, te nit mën na ca amee gàllankoor adduna boo xam ne bii lam ca amoon lépp dutu ko bëgg a teg bët. Te waajur yi it delluwaat wogasaat seen yoxoy mbubb, fas yéene sonn ci njaboot gi, ndax yi ñu wax nii moo feeñ rek, waaye am na yeneen yu feeñut yoo xam ne aw nit a ngi koy def te fekk ña leen indi àdduna ci coobare suñu boroom amuñu ci ñoom soxla, fañ leen amee fa lañ leen wane gannaaw ndax lii ak laa, ba ñu xëy di def yoo xam ne ku ci sa bët tege nga du mooy doo ko bëgg a gis, doo bëgg a gis ku ni mel. Su ko defee Yàlla mi nga xam ne moo man lépp, sañ lépp, Yàlla na walbati ñëpp bañ tegewaat ci siraatal mustaqim. Ñi nga xam ne it seen bakkan des na ca, Yàlla na yërmande suñu borom daw ci ñoom. Ñi nga xam ne it dañu ne njaboot gi Yàlla leen di sàmm rek yam ca kepp, wala mënulu leen dara, mënulu leen dara rek yam ca, nañ xam ne layoob ëllëg gi ngi ñëw. Ci jamonoy Seydina Omar am na ku ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg nga àtte ma ak sama wayjur. Mu ne guléet, loolu de li ma ko dégg bariwut, lu ngeen war a jote? Mu ne cell. Wayjur yi bëgg a wax, mu ne ko déet, ku kalaame ka yaa jëkk a wax, al bayyinatu ala al mudda'i. Mu ne wutaluma wayjur wa ma war a wutal, ñaareel bi it tuddewuma tur wu rafet, yar moom waxaale wuñ ko, ba maa ngi nii fu ma jubee samay moroom ñu wan ma gannaaw daw. Mu ne lu koy àtt na boppam ba noppi. Kenn du ne baay tuubalal sa doom de, waaye jox ko loxo rek taf ko ci sa dënn ndax xolam dal, ngeen ànd dem te nga def ci sa kem kàttan ba ba Yàlla di dikk. Loolu nag aw yoon la, ndax dafa tase ku ko soob rek. Nee na ni mu ko tuddee mooy gunóorum mbiringaan la ko tuddee, ba noppi it wutalu kam ko war, ka ko war a jur. Loolu nag weesoogut, ndax waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran la lay leeral, waxi ñi ko gënoon a jege te jaayoon seen lépp ànd ak moom it, lu ñu wax rek mën nay wéy ba fii mu nekk. Kon ku ci am mbokk mu ko gën a jege, suñu bokk la ñoom ñëpp, Yàlla ñu ko boole, moo ñu boole def ñu ay nit. Ku ci am mbokk mu ko gën a jege na ko woo waxtaan ak moom, waaye jël ko yóbbu ko barab sàngam baax na de, waaye am na foofu dir sa gaaw a yóbbu aw nit, tax bu ñu xamee la fa nekk jeex na. Waxtaan wi daal lu ci am solo la, ak laabiire gi, ak defal leen, xamal leen ne tuub weesoo gut, ku tuub Yàlla mën na koo jéggal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.